الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ca diggante ba. Bu fekkee ne amoon nga sëriñ, araam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam ja. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdu qaadir woowule, nga xam ne daf ko jëloon ci ay doom aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saachali, yooyu yëpp suñu borom daf ko ko fàtteloo ngir fiir gu mu ko fiire. Nanguwul, namul, nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii, ba mu fàttee loolu lépp, ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara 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 dara. Suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonte Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret. Suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat. Baat boobu nga xam ne ci lañu lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa as ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamonoy adduna, nga xam ne loo ca ñaan mu nangu. Suñu borom nëbb ko yenn ti jaam la ko xamal. Naka noonu mu nëbbe laylatul qadr ci biir weeru koor, ak ni ci ulama yu wuutee, nga xam ne ku ko xamoon sa mbir dal di jub adduna ak alaxira. Noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret yi, secret bu ci nekk ci benn baat. Baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko ko xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbalee, du am fu mu yem, boole ko doon loo ko gaañoo ñu le mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe, mu booleel ko ci maxuus, mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel, ñeneen ñi amu ko. Nga xam ne boo jàppee wird woowule am nga mu yaa ngi mel ne ku jàpp wirdu yooyu yépp, ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci maxuus. Buñ nekk wird sàngam ku ko jàpp, boo ko bàyyee da nga yàqule, daf fekk na ba nga ko jàppee, ba nga ko bàyyee da nga jàpp loola, teg ca leneen, teg ca leneen, teg ca leneen. Waaye bu fekkee loolu am na yàqule mu fa, da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo. Suñu borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp, kenn ku ci nekk mu yërëm yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm, itteem di xet li leen rek. Nga xam ne àgg na ci fanaa u al fanaa u fillaahi, ba dem ci baqaa u al baqaa u bi sifaati, jóge ci dem ci al baqaa u bi zaati, ba àgg ci tamkiin. Nga xam ne weesu na xawf ak rajaa, weesu na al bastu wal qabdu, weesu al haybatu wal unsu. Nga xam ne tamkiin amatul benn xaal, ni mu mel melo la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellu siwaat. Li tax ñu ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg, lan mooy maanaam yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg? Yonent nam gën a niroo nit ñi, nam gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent, ndax nit ñi mën koo roy, lépp lu mu def nit mën koo def. Wàllu yi dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo, ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma allahi fi batinihi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, waaye teqalikoo ñoom, teqaliko bu amul ak àpp, ànd ak suñu borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtuy nelawam ak waxtuy yeewoom. Suñu borom fees jëmmam, fees xolam, fees ay bëtam, fees ay loxoom, di ruuxam gi muy noyyee, di léppam. Nga xam ne weesu na dee, dootu dee mukk. Suñu borom dana wan jaam ñi jaar wi ñuy jaar di génn àdduna, ñu tuddee ko dee, dana fa jaar ci zahir, fekk na sori na ko, melawul noonu. Xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama, fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba ruu gay génn, secret yoo xam ne yu nëbbu la, yu bari la, yu kéemaanan la, kenn xamu ko loolu. Suñu borom tabaraka wa taala am na gaañoo ñi nga xam ne suñu borom fegal na leen dee, dañuy jëllu yooyu yëpp. Nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloog ñoom, dafa mel ne adduna ñi ngi julli, adduna bépp topp ci seen gannaaw gappru ñu taxaw. Dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe adduna jublu dal di dem àjjana. Nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom, leeral la ko ñoom noonu ci ñoom. Nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon 70,000 at wala 50,000 at, nu mu yàggee ak la cay xew lépp, nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sa sago, ba dee nit ku gëm. Nga xam ne dana yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayob tiitaange ni muy mel ci ñoom. Julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom, ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam. Ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu, mbaam su ŋaaxee mbaam rek a koy nuyu, xaj su mbawee itam xaj rek a koy tontu. Naka noonu ku mënul awliya yooyu biñ ñëwee ci àdduna itam, gaaña seen ruu xeetoo woon ak seen ruu, bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu. Waaye nag ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le, ñooy lafaale ñooñu, dañuy seen ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le, Ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg, ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu. Moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem. Loolu mooy tax nga dégg bu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ. Nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk. Bu ñu seeyee ci seen ruu, bu ñu seeyee ci ak ruuam, fa mu dem fa la ñuy dem. Ne ko Yàlla di xoole la leen Yàlla di xoole. Kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam, jox na ko mbiram, war naa jéem a xam mbiram na mu demee, war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere, la mu soppoon ak la mu bañ, jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam, te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa, ndax suñu borom boole ko ci ñoñam ëllëg, ndax que suñu borom boole ci seen ñoñ, ñoom ñooñu kat ëllëg texe la goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas, te texe la goo xam ne ba faw, te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul, lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy, di gën a sax, di gën a mat, ba ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul. Ma ne am na yërmande ci jaam ñi, yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom, moo raw yërmande baay ak doom. Kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam. Matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko, waaye li leen war moo di lañu seen kem kàttan ñu def ko ba dara dutu ca des. Yàlla nee na laa yukallifu nafsan illa wusaha, waaye nag sa wus boobu, maanaam loolu nga mën, loo ci gogu rek Yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seetee. Mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin, sharia ak xaqiqa, nekk muhaafis, nekk mujaddid, sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia. Li ñu waxoon ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi, mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew, ndax li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk, du ca wàññi dara dara, du ca yokk dara. Lépp lu mu ca yokk, lu mu ci feeñal baatin la boo xam ne newoon na ci biir, ci la ko génnee. Waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg Alxuraan, nee na suñu borom firi leen na ko alif laam mim, alif gi awrastukal kitaaba, doonuloo naa la téere bi, laam gi laqantukal kitaaba, saa naa la téere bi, miim gi itam malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta xadawtu mawrida zam'aani, suñu borom ci boppam déey na ma maanaay Alxuraan ba ma mujj di naanukaayu jëpp aji mar. Loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci Alquran, lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam, ulama yi mësuñu koo jëfee, awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam, suñu borom dikke ko ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di Alquran. Nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante, kenn ku ci nekk, ñii naan benn guux, ñii naan ñaari guux, ñii naan ba mandi, ñii naan duy seeni ndab yépp, ñii naan duy seeni ndab, duy ndab yi ñuy àndal ñëpp ba mu fees. Nga xam ne noonu ñu rawantee, noonu ñu ëppalantee, noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci Alquran, noonu la ëppalantee ci diggante Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj ba muy rañaan, ba mu demee ba xasiratul quds, ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk xaaba qawsayni, xaaba qawsayni ni ñu koy misaale, dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak xalbu la, xalbu al mahalli, maanaam xaws, xaabay xawsin la. Fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yem, waaye xaaba qawsayni ni ko Alquran waxee, Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaale. Bu fekkee ne fam nañu tey cercle, ñu takk buum ci diggante bi, mooy dagg na ko ñaar, ñaari xaws, maanaam ñaari arc. Ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasratul quds, dem na ba gannaawal, wan gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la, lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon. Mu des dara desul lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam. Kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ji aji bind. Muy ni nga xamee ne buum googu séddale cercle bi, nga xam ne ñaari cercle la, moom génn na ci bii te newul ca bee, mu ngi ci diggante bi. Aw àddinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala, bi mu seeyee ba jeex, nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee, tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat, ñetti dee la, tama ne danañ ko waxtaane. Mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil xaqaani, geneen dabaataluk suñu borom ci ak ñeewantam ak yërmandeem dellu ko nekkalaat. Mu dal ne raaytu rabbi ala surati shabin, gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melow waxambaane, ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melow waxambaane. Nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind, gisatul dara lu ñu bind, dendatul ak moom, nekkatul ci xelam, te mu doon doomu aadama, mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay gu metti la ba jaaxal ko. Suñu borom ngir wéetali ko Dal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ne baatu Sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam, ne ko: "Qif ya Muhammadu, inna rabbaka yusalli." Muhammad, taxawal, sa borom day julli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ba nga suñu borom day julli, li maanaam yaa ngi am sa soppe boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi, ki nga gën a fonk, gën koo teg béréb bi gën a kawe, muy ñëw ci yow, dikk ba ci sa bunt kër, nga war a defaru, defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee, na ko gën a neex rek lay dajeel. Muy waaj googu suñu borom waaj ci xadratul qudsi, soog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil, fekk na weesu na Sidina Jibril ci sidratul muntaha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg, ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox. Ñetti xam-xam yooyu le, benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef, ndax xaraam na ci mbindeef, kenn attanu ko ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko, mu xamal ko ca la ko neex. Beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko, moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine. Ma ne nag, ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex, awliya, ku mënul awliya yooyu am nañu ñoom it mi'raaj bu ñuy def, maanaam daañu gàddaay, daañu yéeg, yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon, daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin. Daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis, dana mel ne bépp pepp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cay daaj pusa, di ko teg pusa, di samp ko ca, di ko daaj, nga xam ne dana mel yoon. Mu ne bàkku ci lan? Nee na ma ne ko xam-xam bu bari rek. Nee na mu ne ma ñun de liñ xam que néew dem na siiw mën koo jëfe. Nee na ma ne tot tol ne Moussa sànq leñ. Nee na jataay bi day lu mat 50 aalima ngi fi, waaye kenn ku ci nekk da ngay yuur nuur xool loolu dul sa wewu tànk. Fekk sëñ Bamba ba mu waxee loolu ba noppi dafa ne bërët dem ci war ba indi malaan lal ko teg ci téere ubbi ko di yër. Nee na ulama yi si jataay bi yëpp ku ci nekk da ngaa sëgg yuur. Nee na man may yuqalu di yël di jéem a yër téere ba, waaye loo xaj xañul xamul ci ngañ xaw ma ko ca. Mu di ko bu ñu dindee, bu ñu tegeen fee baatinam bañ koo seet ci melow doomu aadamaam nii rek, ci tabeem, ci laabiiram, ci woyafam, ci yërmandeem, ci mbaaxam, nee ñu tubaab yi sax xam nañ ni moo gën ci àdduna. Ci jëflanteem ak doomu aadama yi, di jëflante boo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gise fii, ci doxinam, ci tooginam, du toog mukk te jubluwul penku. Te xam ngeen ne toog jublu penku jaamu Yàlla la. Du jëflante nit mukk lu dul koo ko doxee dafay yéem ko yéem koo xam ne dootoo ko yemaleeg mbindeef yi. Naka noonu bu doxee ba taxaw taxawaayam, bu xasee ba ne bërët jëm ci boroomam, muy jàkka ji mu jëm, dara du ko mën a taxawee geesu gannaawam. Jigéen jooju ma nettali woon ci bi muy wax naan ca lan xame ne du dóore, nettali na ne ñaareelu yoonam bi mu ko gisee boobu mu ngi Njaareem. Nee na mu jëm ca jumaa ja. Nee na ñi mu ngi waaxu, ñeneen ñi mu àndal a ngi daw di cal, moom muy waaxu. Nee na karbat wi mu sol, nee na benn xale dajee moom ba dëgg ci karbat wi. Nee na ba mu summiku, waaye geesuwul, walbatikuwul, dafa wii rek. Nee na taalibe bi for karbat wa, gëdd xale ba, daal dem teg ko ci kanamam, waaye dafa wii rek, geesuwul gannaawam, xamul ndax karbat summiku na wala karbat summikuwul, ndax mu ngi jëm ci borom tabaraka wa taala. Naka noonu la ko suñu borom joxe woon waqaar ak hëyba, waxtu bu ko neexoon te indiwul melaw yërmande yi, boo ko gisee nga gis gaynde ñelo la koy gën a ragloo di. Boole woon mboolem xeeti mat, mat ci xalaatu xol lu ñu ko mën a ak mat ci maanaa, ak mat ci jëmm, ak mat ci jëf, mat ci jikko, ak mat ci lépp. Daf daan toog di waare, ay baatam day mel ci xol yi ni waame mel ci suuf su mar. Day xëcc xol yi ba ñu set, mu dugal ci xikam. Waxtu woo ko gisee da nga ko sopp cofeel goo xam ne boo jógee fi moom da nga toog diir bu gën a yàgg, sa xel ci moom dong lay nekk. Ndax dafa doon dund xol yi, xol yi texe yépp dafa doon seenu dund. Waxtu wuñ ko gisee dootuñu néeg a tàggoog moom. Daf fekkoon ne ñaar moo lëndëmal kaawteefi adduna bi nu nekk, mu di sababiya ak aada. Nit lu mu tàmm miin ak lu ñëw ci moom ci meloo doomu aadama, Miin gum ko miin a gis ak meloo doomu aadama wi meloo dana tax na mu yéeme wàññi ko ci xolam. Sëñ Tuubaa bokku ci woon. Naka noonu sabab, sabab it nit ñi sa sabab te sabab amul ba tey kiiraay la lu dox diggante doomu aadama ak Yàlla ba tax àggu ci. Loolu moo waral inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha linsaanu innahu kaana zaluman jahulan. Suñ boroom ba nga xamee ne xamlu amaanati diini gaaral na ko montagne yi ak asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi, ñu ragal, dañoo xam Yàlla. Lu tax xam ñu xam Yàlla? Ñoom dañoo xamul sabab, xamuñu lu ñuy sàkku, xamuñu ne boo xiifee boo lekkee regg, xamuñu ne boo maree boo naanee mandi, xamuñu ne buñ la dóoree mu metti, xamuñu ne la boo bëggee wërsëg da ngay sabablu. Yooyu yëpp nekkul seen diggante ak seen borom. Loolu tax ñu xam Yàlla directement. Xam googu ñu xam Yàlla moo tax ñu ragal ko ba ñemewu ñoo yor xam amaanatu diini. Doomu aadama mi nga xam ne diggante sabab ak aada dox na digganteem ak Yàlla, di kiiraay lu dox digganteem ak borom.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.